Ci Macky Sall leen njëkke di saaga Macky Sall, di wax li ñu naqari, di saaga Macky Sall. Te diggante politiciens yi ak kilifa diine yi, askan wi moo dox ci seen diggante. Politiciens yi waruñuy seetaan ñenn ci kilifa diine yi jàpp askan wi ak njaam, mais kilifa diine yi waruñoo seetaan politiciens yi di fowee askan wi, di fowee seen xaalis. Kon ñun ñii fi tàmbali di wax, am na ci ñoo xam ne li tax ñu dem a dem a dem ba seen xel dellusi, ñu ànd ak dëgg, xaj na dañ ñu doon seetaan dibi ba bokkut ak ñi nga xam ne dañoo dabe ak ki nga xam ne dangaa taal tey sa live bi ngay def nii direct nii di wax rek mu ñëw dugg ci. Bokkul, bokkul. Am na ci ñoo xam ne dañoo comprendre lu baree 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 bari ci xeex bi. Biñ tàmbalee di saaga Macky Sall, di wax li ñu naqari ci diaspora bi, di wax li ñu naqari ci réew mi, sunu frère yéen fa bàyyi, sunu yaay yi, sunu tante yi, sunu nijaay yi, sunu jarbaat yi, sunu jabar yi, sunu lépp lan bàyyi sa réew ma di ko kaas. Pour yéen seen rôle bi ngeen waroon a def, ngeen ñëw participer, xool askan wi, sunu njaboot gi nga xam ne ñooy baas ci gàmm yi, ñooy baas ci màggal yi, ñooy baas ci cant yi, ñooy defar lépp. Ñoom li ñuy xeex lan la? Defatu leen ko, mais da ngeen a dem ànd ak ñoom ni ñii daal dañoo réew ba dof. Ana xaalis bi? Ana xaalis bi? Ngeen lijjanti seen bopp. Loolooy dëgg. Buñ fi nekk di ko jàdd jàddal ban demee ba xam ne nag yéen ñi amatu leen kersa dugg ci biir palais yi di seeti président mi ñuy lor, muy ñëw ci seeni kër di leen seet si tey jii, moom mi ñuy lor, amatuloon kersa googu. Duñu am kersa fu daqaaree ndey Macky Sall daqaar seen ndey. Na leer ci yéen, bu ngeen amul lu ngeen di jomb ci loolu, ñun amuñu ci luñ ciy jomb. Looloo waral wax ji. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen wax ni ñun sénégalais yi, yaakaar naa ne jamono ji sénégalais yu bari ubbi nañ seen bët, xam ni Yàlla ànd naag pour ñu pare pour Sénégal dog buumu jaam yi nga xam ne mu ngi koy dund. Te ñii fi nekk tey ñu naan leen ay kilifa, na ngeen xam ne ñun ñoo leen fi nekkal. Loolu mooy dëgg. Parce que tey jii Macky Sall yàgg nañ koo dénoncé ci nguur jigéen. Yéen ñëpp a ko xam, sénégalais yëpp xam nañ ko. Kilifa góor jigéen yi nag, doomu George Soros ñëw na Sénégal photo woog Macky Sall. Maanaam yéen sëñ Muntaxa Mbàkke, Mbay Sy Mansour, Maye Ñas, Duudu Masa Yoof, mais Duudu Masa Yoof moom sama mbokk laayeen yi na seen xel dal. Bu waxul duudoo ngi booy Malika, Seydina Limaamu ko yónni. Lépp loo xam ne jaaduwul kër Seydina Limaamu, lu kilifa waroon a taxawee la, taxawoo ko, dinaa ko dénoncé. Waxuma la communauté laayeen ba àdduna bépp xam ko. Bay ci sa wewu tànk, loolu lañ ñu jàngal. Kon seen signature yooyu yépp ngeen signé woon, Macky Sall malgré yóbbu nañ projet de loi bi assemblée, ay député mu woo leen ni leen nañ ko rejeté, ñu rejeté ko. Mais kilifa góor jigéen yi nag la indi Sénégal ci palais bi nga xam ne Senghor jaar na fi, donte tey am na ay continuité yu ñuy dund ci mbuubu jaam, Senghor a ko fi signé. Donte Abdou Diouf jaar na fi, am na ay continuité ci mbuumu njaam, moo ko fi signé. Donte Abdoulaye Wade jaar na fi, am na ay continuité ci mbuumu njaam, moo ko fi signé. Mais tey jii mësuñoo am ab góor jigéen bu dugg ci biir palais bi di fóonante. Nguuru Macky Sall la am doomu xaraam ji Mbaye Sy Mansour di ko gis. Yow mi mën a taxaw Mbaye Sy Mansour naan yaa ngi seetaan ay Pape Cheikh Diallo, yéen ñooñu ñëpp kon gis ngeen lii. Ñëw leen ñu waxante dëgg te bàyyi sunu caaxaan yi. Réew mi ñun ñoo ko bokk. Ëppalewu leen ñu ci Maodo, ëppalewu leen ñu ci Bamba, ëppale ñu ci Limaamu. Ba lu ngeen fi mën a doon, bu ngeen fi defee lu ngeen wër a def, buñ saagaa seeni ndey ñu naan ñu da ngeen a réew. Réewuñu, dofuñu, jinne jàppuñu, dëgg la ñuy xeex. Yéen a fi taxaw ni yéen ay kilifa, te li tax ngeen nekk ay kilifa ñun ñii la. Bu doon bu ngeen nee ay kilifa leen, sëti Maodo lan gënoo leen ñoo jàng, sëti Bamba lan gënoo leen ñoo jàng, sëtu Limaamu leen gënu leen ñoo jàng. Ngeen woote wuy si wun leen seen lii du réussir. Gore leen te bàyyi seen jikkoy xaj ji ngeen nekke. Li am ci réew mi yéen a ngi koy gis, dañ leen koy wax ba ngeen koy dégg, mu neex leen di ngeen ko dégg, mu naqari leen di ngeen ko dégg, ngeen di jooy di ko dégg, ngeen di bég di ko dégg. Ay naa fekku ngeen. Lépp lu Macky Sall def ci réew mi xam ngeen ko. Booy Malika day taxaw jàkkaarloog yéen di leen ko wax. Bakkenam bii mu taxaw ñépp di ko dégg, mu ni jaay na ko ci. Du bakkenu Omaro, du bakkenu Pape Cheikh Diallo, du dooma xaraam yi nekk ci réew mi. Waaw.
Ñëw leen ñu waxante dëgg te bàyyi sunu caaxaan yi, te xam ne Sénégal dafa war a jóge ci caaxaan yi mu nekk. Abdoulaye Wade ab parteem ñëw ci coalition Yewwi Askan Wi, te coalition Yewwi Askan Wi buñ ko waxee na ñëpp xam ne tey Ousmane Sonkoy nday ji, donte dafa nekk ak ay bàjjanam ñoom Aïda Mbodj, nekk fa ak ay nijaayam ñoom Khalifa Sall, nekk fa ak tey ay frèram ñoom Barthélémy Dias, teewul tey jii nii yéen Sénégalais yépp a xam. Te tamit tey jii nii am nañu fi taxaw di xeex naan génn naa Yewwi Askan Wi, lu tax Ousmane Sonko dafa amul baat, te ngeen taxaw ne ay jullit ngeen, ay nitu dëgg ngeen, xamu leen lislaam. Ay Seydina Omar, ñaata nit lañu rey? Lan moo tax bin ñëwee di tuub ñun leen yéen ay yéefar ngeen? Nit ki nit du rey nit. Ñaata bopp lan dagg? Nit bu demee di def lu bon, ay nit topp ci ginnaawam naan ko dangaa bon, li ngay def baaxul, mu dem ba tey doxalin doxalin boo xam ne mosoo koo gis ci àddunaam, dangay am ci moom yaakaar. Te du tee nag na raxas loxoom ba mu set comme di ngeen raxasee mu yor ci ndab li. Nan bàyyi suñu caaxaan yi te xam li ñuy xeex lan la. Ousmane Sonko soxla na Ablaye Wade, Ousmane Sonko soxla na Karim Wade, Ousmane Sonko soxla na Malick Gakou, Ousmane Sonko soxla na képp ku taxaw ni dama bëgg a defar Sénégal. Ousmane Sonko soxla na la. Moo xam ngay naxe, moo xam ngay wax dëgg, mais balaa ñoo xam ne yow dangay naxe wala li ngay wax dëgg la, buñ demee tey ba bind sunu téere ni Sénégal atte yi leen fay atte, réew mi nii lay doxe, député yi nii leen war a doxale, assemblée bi nii la war a doxale, sëriñ si nii leen war a doxale, citoyen yi nii leen war a doxale. Bu boobaa nag képp koo xam ne yow da nga doon naxe, nekk sa la nga nekkoon, ñu xam ne yow defar Sénégal yëkkatewu la. Sénégal lii mu am depuis 1960 ba léegi musu koo am. Kon tey jii bu ko amee, ña fi nekkoon di yàq dem ba xam ne ñoom nangu nan ne ñu ngi yàq, ñu taxaw fi tudd seen sari ndey, tudd seen sulli baay, lu ne ñu wax leen fi ñu koy dégg, ñu ñi leen ko daan wax nag ñu ñëw ànd ak ñoom. Loolooy dëgg. Ànduñoo ak Sonko, ñun ñii lañu àndal. Sonko lim porté tey jii mënoon naa nekk Sénégal dund ba dee du am benn jafe-jafe. Kon lim porté ñun ñii la ko porteel, ñun ñii doogoon fi di leen saaga ay ndey. Nan waxante dëgg te assumer suñuy responsabilité, loolu mooy dëgg. Kon ñooñu tey buñ ñëwee ñu nit nañ leen bàyyi xel bu baax a baax. Sonko fa mane la mane, ña ànd ak Sonko lan mane lan mane, kenn ku ci nekk tey la nga mane nga mane. Am na ci loo xam ne ñun mën nañ koy gis, yéen du ngeen ko gis. Am na ci loo xam ne ñeneen mën nañ koy gis, ñun duñ ko gis. Kon buñ bokkee xeex bi, nan xam lii ñuy xeex fan lañ ko teg, te wax ci nguur jigéen mii ci réew mi. Képp koo xam ne tey dangeen a jàpp ne Abdoulaye Wade mi ngeen taxaw ni ab taalibe la, murit la, Serigne Touba la gëm, Abdoulaye Wade du góor jigéen, doomam du góor jigéen, du dooleel góor jigéen, na ngeen ko wane ci élection yii. Képp koo xam ne Yewwi Askan Wi nga bokk di xeex am góor jigéen, na nga ko wane ci élection yi. Macky Sall dafa saaga Sénégalais yépp la saaga, te ñim gën a saaga mooy sunu mag ñi tëdd ci biir bàmmeel yi. Man waxu Cheikh Tidiane Gadio boobu chaque jour dama ciy wax. Explosé bàmmeelu Seydina Limaamu ci Yoof, explosé bàmmeelu Serigne Touba ca Touba, explosé bàmmeelu Seydi Hadji Malick ca Tiwaawan, mooy indi fi xalifa général de góor jigéen biir Sénégal. Wax nit mën na koo déggee nu nekk, te dafa taxaw wax wax ju yéeme. Te lii Macky Sall def ci palais bi, moom mi jiite réew mi, képp kuy nitu diine, képp kuy xeex àq ak yelleef, képp koo xam ne tey jii nii xam nga ne tey jii nii maanaam projet de société lu bon bokku ci, xam nga ni lii naqari na la. Ñun dañ koy xeex. Macky Sall ku bon la. Bépp député boo xam ne am na ko, bu ko kenn voteel. Maa ngi ñëw ci sama commune muy Malika. Ñu bari dinañ ma ni booy Malika bi ngaa wax ci Malika. Malika dafa nekk dëkk boo xam ni Seydina Isa Ibnu Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam dafa taxawoon ni Malika ay sabaari golo lan, sabaari golo. Moo tax Malika nekk dëkk boo xam ne tey jii nii man ñi ma xam laa wax ak ñi nga xam ne maa ngi leen di cité, Di tudd seen sari ndey wala seen sulli baay, xam nañ ne man li may xeex dawuma ci yotaa, te ñi koy def samay mbokk lan. Man tiituma, ragaluma. Ma gudd fan damay dee, ma gàttu fan damay dee, ma wér damay dee, ma wéradi damay dee, ma am damay dee, ma ñàkk damay dee. Kon dee nekk ci sama kanam teewuma wax dëgg gi nga xam ne tey jii nii mu ngi fi, ay nit di ko def, am ñu ko xamul taxaw fi, am lu ñuy mbuboo, te li ñuy mbuboo du dara ci ñoom. Bari na ay kilifa yoo xam ne moo xam ay imam wala ay chef de village wala ay chef de quartier wala ay soi-disant ñun naan ay kilifa yu nekk ci réew mi, ñu ci baree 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 bare Malika ay doomu xaram lan. Loolu mooy dëgg. Njoogu Saw fii laa taxaw ni leen Njoogu Saw gis na Macky Sall élection locale yi, te ginnaaw élection yi bi mu jàllee bari Malika bari na ay leader yu bari jéem nañ ma contacter, man maa leen ignoré. Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Ku ne nag mën ngaa toog fenn di weddi. Dafa am lu ma wax benn waay, mën na maa citer turam sax parce que sama grand la, sama waay la, dañuy waxtaan, duma ko nëbbu. Mais nag séquñu lenn lu ñàkk fayda, parce que du ñàkk ñàkkul fayda, nitu dëgg la, muy njoon seeni. Jamono ji nga xam ni live naa fii ni Malick Mbaye bis am na information yoo xam ne moom moo ma ko jox, mu woo ma pour ma bàyyi mu sedd affaire yooyu noonu. Moom xam na sama jikko. Gis ngeen seen jikkoy xaj yi ngeen yor, seen jikkoy caay-caay gi, chaque jour dama koy wax ci samay live, ñoo leen ko ëpple fuuf, parce que fii lu ngeen capable mën nañoo capable lu ko raw. Xam nga mbir mi lan moo fi nekk? Lii jomb naa koo wax, lii jomb naa koo def. Fit woo am pour wax, fit woo am pour def, nit am na ko ni mut. Jigéen gi la jur, jigéen a ko jur, góor a la jur, góor a ko jur. Nga amee mag mu amee mag, xam nga lan la jomb jomb. Am na loo xam ne nag buñ bëggee réew mi baax, bëgg dëkk bi baax, amu leen taxaw honnêteté, honnête, dëggu, am loo xam ne di ngeen ko jomb. Ñun duñ am lenn loo xam ne dinañ ko jomb ci jàkkaarloog yéen kat seen ndey bu baax. Tiituñu ci, ragaluñ ci, yoxi yoxiwuñ ci, xooluñu ci kon bokkal ndey ak baay, xooluñu ci kon bokkal baay. Réew mi leen jiital, parce que réew mee tax ñu bokk ndey, réew mee tax ñu bokk baay, réew mi leen jiital. Ma ne ko tey jii njoon moomu, ma ne ko tey am na ci loo xam ne man ñu bari léeg-léeg ma tudd nit, ñu yaakaar ni man nit damay jox information dem ba ci biir ma jaay ko. Demewul noonu de. Gis nga ki ñëw sa kër seet si la ak ki romb sa kër tàllal la loxo bokkuñu. Te man li may xeex léeg-léeg ma wax ko ni leen man xaj na ñu baree bari suñ ma gisee dañ naan ah dof bi nangam ak nangam ak nangam. Mais lu may wax, li may wax, man ñi ma xam xam li may wax duñ ko mas a weddi. Dafa am nit yoo xam ni dañuy am ak nit règlement de compte, moo xam mu nekk maire wala mu nekk adjoint maire wala koo xam ne maire da koy jox xaalis bi, ñu ñëw yow wax la loo xam ne wóor na la ni lii du dëgg du yoon. Mais li tax ñu wax la ko, waxuñu la ko pour nga dénoncer ko, pour ñu jaarale ko ci yoon, population bi gis ci seen bopp. Dafa nekk loo xam ne ñoom ñoo koy xam ak kan ko séqal. Ba man su ma ci waxee, moom bu ko déggee, moom maire wala adjoint wala keneen koo xam ne laal nga alalu dëkk bi, day xam ne information bii de diwa ko wax. Fii képp kuy xeex ak sàcc, taxawal dëggal sa bopp, bul nekk naa fekk, bul ko defee arme, bul xam ci nit ki ay information nekk loo xam ne tey danga ciy propagande. Ay nit yu bari nga dégg fii ma tudd seen tur, ay Ablaye Diallo, ay Mandumbe Fall, ñoom ñooñu ñépp ngeen dégg ma tudd fii, ay Malick Mbaye. Dama daan dégganteeg ñoom, ñoo ma doon jox ay information, mais liñ doon wax ndekete leen gëmul. Ñun nag duñ jël sunu vie teg ko fii, nëbbatuwun, làqatuwun di wax. Bu ñuy wax ñépp xam ne Boy Malika mooy wax, xam nan ndeyam, xam nan baayam, xam nan fi mu dëkk, xam na ne magam, xam na ne rakkam, xam nan ay am di jàmmam. Ma taxaw fii di leen wax loo xam ne du dëgg du yoon. Képp koo xam ne tey dangaa yor ay information, Te jàpp ni tey jii nii maanaam mën naa sauver Malika, mais yow gëmoo Malika, téel ndayam, soxlawuma say information. Man nit ku gëm li muy wax, dëggu ci li muy wax laa soxla. Loolu nag li tax ma koy wax, xaj na bis dina ñëw dinaa ko leeral. Dafa am ay nit yoo xam ne Malika dañ leen a jàppee kilifa te duñ sarum ndayam, parce que yow mënoo woo nit ki koo xam ni dafa nekkoon ci xeex bi, yàgg cee nekk di xeex, di ci xeex, di ci xeex ay at, xëy xëy rek gis la ci. Te bi ma la gisee ci xeex bi, man tudduma sa tur de, mais dinaa ci ñëw bis. Am nit koo xam ne yéen waa Malika gépp jàppoon ngeen ni moo may jox ay information, muy ma mbay gajaga mu bàyyi moor. Xaj na lii may wax sax mën na ko fàtte, mais bu seetaanee vidéo bi mën na xam ki may waxal. Def ay audioom, ma ne ko ma mbay diw gëmul xeex bi. Mu ni ma noo booy, yow dangaa tàng, dangaa def nii. Ma ne ko ma mbay day duwul, gëmul xeex bi, li muy xeex gëmu ko. Lii nag li tax ma sañ la koo wax, ndegam ñëpp dañ ne yow lu ma xam yow yaa ma ko xamal, te lii man maa la ko wax, dama bëgg nga takk ko téere nga xamaale ci. Mu ne ma nag kilifa la ci dëkk bi, booy wax ci moom bul ko saaga nangam nangam. Ma ñëw félicité ko. Ndekete li muy wax gëmu ko. Mënoo ñëw nag nit ki di xeex benn xeex boo xam ne amoo fenn foo ko jaar. Mënoo ni kii li muy wax du dëgg, waru koo def. Bu ko waroon a def, yow mi nga xam ni mën ngaa dem ciy télé, mën ngaa dem ciy rajo, nga taxaw lànk ni kooka tey jii nii la muy def baaxul, mais ñime woo cee wax te mu ngi yàq, mën a yàqal sa njaboot, man laa yàqal yow, nga ne da nga ciy wax. Wax ci seen caaxaan yi ngeen nekk ngeen di bàyyi, da ngeen ñoo amul fu ngeen ñu jaar. Billahi activiste yi fi nekk, barki rasulullahi, bu du toon ñoom ñu asaaloo réew mi. Moo tax Macky Sall di tëbaka dal naan réseaux sociaux yi, mais bu taxawee naan réseaux sociaux yi ñu baree bari ñu nekk Sénégal taxul muy wax. Ña fay wax Sénégal mooy ñiy toog ci yenn site internet yi nga xam ne comme kalaasuk Cheikh Omar Diagne ak yenn nit yi di wax yenn yi. Ñun fii amuñu fi limite, dëgg la ñuy wax, dëgg dëgg la ñuy wax, dëgg loo xam ne boo ko gëstoo da nga koy gis. Duñ fi nekk di la wax loo xam ne ay tappale la. L'islam booy tuumaal nit sax da ngay indi ay seede, indi woo ay seede, ki ngay tuumaal bu nee defuma waat dañ koy gëm. Ñun li ñuy wax danga koy mën a gëm, gëm ko, mënoo koo gëm nga dem nga gëstu ji ko, te boo ko gëstu jee danga koy gis. Tooguñu fii di parparloo, ñun ci digg bi la ñuy jaar. Malika ay nit yu bari yoo xam ne dañ ma doon contacter, Mandumbe gëmul xeex bi. Mandumbe fii la taxaw naan impact yi, ñu woo ko jox ko terrain, mu jaayee ab terrain 12 millions la ko jaayee, jënd ci otoom, ñab-ñabal ci këram, jàpp ñàmburam. Tey anamu mu nga dem di jàppale Bamba Fall. Bamba Fall mi nga xam ne waa Médina dañoo jël seen yaakaar jox ko ko, mu dem jaay ko Macky Sall, te ñoom Macky Sall la ñuy xeex. Bamba Fall moom la Mandumbe dem jàppale. Te avant loolu ñaata temps laa fi def ay vidéo ci Mandumbe naan leen waa Malika moytu leen Mandumbe, Mandumbe baaxul, Mandumbe daf leen di wor. Ay manifestation yu bari, élection locale yi bi muy jub si, ñu def manifestation doon dénoncer tali Malika bi, ndax tali bi ba léegi defar nañ ko. Am na ay nit yoo xam ne nee naa leen Mandumbe xaalis lay ut. Jamono ji jamonoy campagne la, te Macky Sall buggul kenn ku koy contre, waa Benno Bokk Yaakaar bugguñu ko. Mais yéen léeg-léeg bu ñuy nit ñi di wax ak yéen, yéen du ngeen comprendre, da ngeen di yaakaar ne dañoo am ak ci règlement de compte wala am ba amuñoo kenn règlement de compte, dëgg la ñuy xeex. Amuñoo kenn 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 benn règlement de compte. Léeg-léeg ay nit ni ma booy Malika, léeg-léeg Da ngay saaga Baye Demba Gajaga, jaar ci turam Baye Njiin Jor, Imam Seydi, Imam Ousmane, wax a wax a wax ba përie. Barke Alxuraanul Karim, buñ defoon plateau ma débattre ak ñoom ci li tax may saaga seen ndey, kat seen ndey, daaneel leen ci plateau bi. Ay dooma xaram lan. Maa ko wax tey, maa ko wax suba, maa ko wax ginnaaw suba. Mënu leen a nekk ci dëkk boo xam ne ma boole ci njàmbe chef de village mais fa nekk ku ubbi lëfal ndeyam la. Maa ko wax. Mënoo leen a nekk ci dëkk boo xam ne dafa am lu fa doon dox, am loo xam ne dañ ko faa tëraloon mu fay dox ba léegi mu fa nekk di dox, te nam daan doxe bu njëkk tax ñu sampoon ko fa, léegi doxeetu ko. Lu tax tey ngóor jigéen ñi am na ko ma ci doon waxal ku dëkk Malika, du ngeen mas a dégg Seydi Gajaga ak Ousmane ñu wax ci. Ñu wax ci comme ni ci yenn imam yi di xutba ci jàkka yi naan yéen sénégalais yi, ku wooteel régime bii fi nekk ci élection yi dooleel nga góor jigéen defi. Seydi du ko wax, Ousmane du ko wax, ñoo fay jiite actuellement nii. Mais lu xew ci réew mi seeni bàyyin wuutu xam nan ko. Man tiitu ma, ragaluma, dama bokk ak yéen. Gis ngeen ñiy tëbaka dal, li ma bokk ak yéen bokkuñu ko yéen ci deret. Dëgg rek laa bokkut ak yéen, dëgg, parce que ay naaf fekk ngeen. Caay-caay gi Talla Gadiaga nekkee ci dëkk bi yépp xam ngeen ko. Talla Gadiaga nag li ko teree nelaw jamono ji dooma xaraam ji Njoogu Saw a ko teree nelaw. Li tax Njoogu Saw teree ko nelaw, Njoogu Saw Macky Sall da ko recevoir ci palais bi. Njoogu Saw na ngeen xam ni góor jigéen yi lay jàppale. Élection locale yi bi fa Bougane Gueye Dany demee, gis ngeen live bi ma ci def, ay nit yu bari. Am na benn maire sax bu nekk Malika bu ma woo, booy Malika li nga wax moom du dëgg, Njoogu Saw nangam nangam. Ma ne ko Bougane góor jigéen ñi lay jàppale, ku ko jàppale góor jigéen ñi nga jàppale, Njoogu Saw góor jigéen ñi lay jàppale. Maire bi ne yaay daf may jéem a taraake, wax a wax bay bëgg a dee, mais fii lay fekk booy Malika. Gis nga tey fi dëgg mujjee, Njoogu Saw dem na jàppale ji bennoo dooleel góor jigéen yi ci réew mi. Élection locale yi nag dip bi mu génnee ba léegi ay nit yu bari dima envoyé ay vidéo, ay post ak ay message ak woowuma leen, dama leen a mere. Yéen waa Malika, leader ya fa nekk, damaa mere seen ndey. Yéen ñi nga xam ne demu leen woon Yewwi Askan Wi, dama leen a mere parce que damaa gëm ni defar Malika taxu leen a woon a jug. Bu ngeen demee ba gis ne Ablaye Seye Benno Bokk Yaakaar la bokk ci doomi raam yi, li tax tey jii nii maanaam mu dem ak xawma lan sa gox, Benno Bokk Yaakaar la yaakaaroon ni dañ koy tabb Malika, tabbuñu ko Malika. Am ay nit yu bari yaakaaroon ni Njoogu Saw la ñuy jiital, jiitaluñ ko. Am nit yu bari yaakaaroon ni tamit kii la ñuy jiital, nu mu tuddati, Siré Ndiaye saay-saay bi, jiitaluñ ko. Mais biñ demee ban jiital Mor Ndiaye, donte malgré génnaat na Yewwi Askan Wi ginnaaw élection yi, yéen ñëpp da ngeen a waroon a dem ànd ci moom. Bu ngeen ñëwee indi seeni idées yi ngeen am pour commune bi, bu leen ko soxoree nit ñi. Après nag à la fin waxtaan na ma ak Njoogu Saw, waxtaan ak Ablaye Seye, waxtaan ak Mor Ndiaye, leader yooyu ñëpp kenn ku ci nekk man booy Malika mi contacté naa la, du benn du ñaar, waxtaan na ma ak yow parce que sama rôle laa doon def. Parce que wurumaa toog fii ni Malika nit ñi va mal, Malika ñëpp di ko combattre di ko wax Malika googu tey jii nii man jàpp naa ne Malika képp ku fa jug di xeex man mii ngay jàppale. Nit ñu ci baree bari léeg-léeg buñ dee jug di wax, li tax man may jéem a def le tout pour contacter leen, maanaam soxlawuma ci yow information parce que li ngay wax xam naa ko tax ma lay woo, mais li ma bëgg a xam yow li ngay xeex dëgg la wala du dëgg. Bu dee dëgg la ci yow kaay combat Malika. Gis ngeen mbëbës gi ay jamono dama ne waa Malika am na benn grand boo xam ne mën na maa bañ a citer turam sax ndeysaan, parce que léeg-léeg mën na cee wax ba wax ci loo xam ne man ak moom la woon ñu waxtaan ko, parce que nitu dëgg la. Boo leen laajee dañuy wax te léeg-léeg ñi ngay waxal ay nettalikat lan. Mbëbës bii biñ fi jógee di ko xeex, mbëbës va mal, nee naa leen mbëbës barke alxuraanul karim 24 heures mbëbës. Yéen waa Malika bu ngeen pare woon ne pare nan 24 heures mbëbës tëj, oto dootu fa këpp mbalit laa wax, oto manque dootu fa tuur.
Billahi wal kitaabi. Mais parewu leen. Am na benn activiste bu mag mu ngi fii. Fii la taxaw naan kër ministre yi, député yi dañ leen a war a taraake. Barke alxuraanul karim, man maa taxaw woo ko. Heure bi ma ko woo, xam naa ni fi mu nekk tisbaar jotagu fa. Fi mu nekk ak fi ma nekk, heure yi bi ma ko calculer, tisbaar jotu fa. Mu ne ma may ma, damay julli tisbaar, damay julli tisbaar. Fii ñii fi nekk saay-saay yii ñu dénk leen suñu réew mi, di leen jël, di leen joxi liif, di ñu ñuy dóor, ñooñu ñun xam nañ leen. Te dàq ñu ñoo joxe xaalis parce que dañ ñoo dàq organiser. Bërki démboo njaay lan fi dajaleel capitaine Touré 30 millions. Te yàgg naa fee def ay live yoo xam ne activiste yu bari yu may seetaan xam nañ li may wax. Ngir Yàlla ñëw leen ñu teg ay plateforme yoo xam ne tey jii nii maanaam day jeexal xeex bi. Mën nañ fee teg plateforme bu tey jii ay jamono buñ ko fi tegoon diira 3 ans, 2 ans, 4 ans, tey chaque weer tey képp ku bokk ci xeex bi dugal ci sa 1000 francs, ñu def ko comme Touba sa kanam, roy ko lu baax la, Sénégal sa kanam. Heure bii ay milliards lan yor, ay milliards yoo xam ne lépp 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 pour jënd ay yat laaki lasper lan koy doyee, parce que ñi ñuy xeexal ay xaj lan. Xaj nag da ngay xeex def ak moom yëfi xaj, lu mu leen jaral mu jaral ñu ko, parce que slogan xeex bi lool la. Ñii fi nekk di def lu bon, lii fi ñii fi nekk di ñu wor, ñun ñi bëgg lu baax, bëgg fee teg lu baax, lu mu leen jaral nanu ko jaral ñun. Slogan xeex bi loolu la ñu taxaw di ko wax, mais ba tey xamuñu fun jëm. Xeex bi dafa am lu koy terminer. Ñii ñuy xeexal xam nañ leen ci koñ yi, ñun ak ñoom a dëkk, ñun ak ñoom ñoo bokk. Kenn ku ci nekk na nga ŋàbbu ka nga xam, ka nga xam tey jii ni ma ŋàbbee Talla Gadiaga ak ñi ko dooleel ci doomu xaraam ji. Kenn ku ci nekk fa nga dëkk, bu li ngay wax dëgg la ci yow, ŋàbbe ko noonu. Sénégal rëyul, bu rëyee it Yàlla dogal na xamante nan ñun ñëpp a bokk. Nan wax ci lii xew ci réew mi, du dëgg du yoon. Góor jigéen yi moomuñu Sénégal, te bis buñ xefee góor jigéen yi dina nangu Sénégal ci suñuy loxo. Ni ñuy nangoo Sénégal ci suñuy loxo, samp fi jikko yoo xam ne ak valeur yoo xam ne tey bokkutoon ak li Sénégal doon dund. Loolu mooy dëgg. Njoogu Saw nag, yéen waa Malika gépp maa ngi leen koy xamal, Njoogu Saw dem na fekk ji Macky Sall. Macky Sall Amadou Hott la fa yónni woon. Bi mu fa yónnee Amadou Hott booba, Njoogu Saw tamit ba tey ñoom falu lañ bëgg. Jàpp na ni benn Yewwi Askan Wi moom la ñuy teg Malika, teguñu ko Malika parce que gars yi ba léegi kiyagun. Pastef am na candidat bu Malika, Yewwi Askan Wi am na candidat, mais teewul tey jii nii moom dafa bëgg a nekk candidat. Ci yooyu waxtaan yooyu nag tey jii nii maanaam akuk yàkkamti gi ko daloon ci local yi ba tax mu ànd ak Bougane Gueye Dany góor jigéen bi, looloo tax tey jii bi fa Amadou Hott ñëwee mënu koo jox kàddoom, mais bi fa keneen ñëwaatee la ko Njoogu Saw jox kàddoom. Njoogu Saw gis na Macky Sall élection locale yi, Macky Sall gis Njoogu Saw seeti woon na Macky Sall, wax naa ko fii ay nit di ma weddi, ba Macky Sall dik ko 30 millions akub 4x4 pour mu campagne. Loolu nag du information bu ma nit kenn jox. Njoogu Saw ndeyi mbilli ga demoon palais moom moo ma ko wax, man booy Malika. Lu leer laa leen wax lii, Njoogu Saw gémmiñam ak sama nopp bii la moo ma ko wax. Kon nag tey lii bu ko defee damay gëm ni tey jii nii maanaam dem ci Macky Sall lu ko saf la, lum bëgg la, moo ko tey. Njoogu Saw góor jigéen yi lay jàppale. Bis bu ngeen déggee ne Benno Bokk Yaakaar def na Njoogu Saw ab candidat Malika, yéen waa Malika, njabootuk Seydina Limaamu, njabootuk Serigne Touba, njabootuk Seydi Hadji Malick, Seexu Canaba, gépp ku nekk Malika tey ku ko sànnil carte dooleel nga góor jigéen yi ci réew mi. Bépp député boo xam ne tey yaa ngi ci coalition Thierno Alassane Sall, Benno Bokk Yaakaar, képp ku la voteel dooleel na góor jigéen yi. Coalition ñoom Thierno Bocoum bi, képp ku ci nekk dooleel nga góor jigéen yi. Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp nag, di leen jaajëfal, di leen wax ne Sénégal nan xam lii ñuy xeex lan la. Sëriñ si lu ñu dal ñoom la. Ababacar Mbuub taxaw fi ànd sàmm jikko yi. Bërki démb gis nga kilifa góor jigéen yi tey ci palais bi, ñu ngi la ciy xaar ba tey kenn déggu la. Cheikh Omar Diagne bu fi nekkoon ba léegi wax na ne mu demee, parce que moo leen ko gën a xam. Ngeen toog sacrifice ko, li ngeen di wax gëmu leen ko. Ba ci oustaz Makhtar Sarr, bu ngeen dee Yàlla dina leen xisaab, donte di ngeen dem àjjana. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal nag yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.